Maa ngi nii. Du question de mbégte de, mais dama xam ne saaga yuñ la doon saaga, da ngay gis doomu gor pire, ngay gis benn koo xamante ni jaam la, ndeyam jaam la, baayam jaam la, gënu la gore, gënu la ci ndey, gënu la ci baay, taxaw di la saaga rek ndax benn doomu aadama boo àndal wala Sénégal boo bëgg. Tey jii anamu? Anamu? Kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekk ci fen tey jii? Anamu? Moo tax ak lu mën a xew ci kaw suuf, dërëmu àdduna, ñaar dërëmu àdduna, alalu àdduna, ak lu mënti doon ci àdduna, sooy dee, deeyal ci ngor, booy dund, dundal ci ngor. Koy àndal, même bu dee sa xarit la, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, lu ngeen mën a ànd, ànd leen ci dëgg. Su waxee dëgg, àndal ak moom ci dëgg. Su waxul dëgg, ba ko fa, nga jàpp ci dëgg. Ndax kuy xaritool, na nga fexe ba xaritoo ak Yàlla, moom kese moo jar a xaritool. Ndax moom du la wor te du traître. Mais lii xewoon Sénégal nii, lii nii xewoon Sénégal, nekkutoon dëgg, nekkutoon jàmm, nekkutoon salaam. Dëgg gaa ngi soog a ñëw nii nag. Lu nekk wax ngeen ko Ousmane Sonko, lu nekk tuumal ngeen ko Ousmane Sonko, lu nekk def ngeen ko ko ci réew mi. Jiiñ ngeen ko viol, wax ngeen cagala, ngeen baal ma ci kàddu yi, wax ngeen lu nekk ci àdduna. Moo dem Sweet Beauté, wax ngeen lu nekk ci àdduna. Waaye tey jii moo leen tere nelaw, moo leen duma aller retour, joxoñ ay nit ñu duma leen. Lii confirmation rek la doon doon démb. Lii ngeen gis démb nii, confirmation rek la doon doon. Barki Seydina Mohamed, fii la fal ay maire, ñooñu ne day fen, falu leen. Tey jii seen bureau de vote yi sax, Ousmane da leen faa duma, da leen faa làbbali. Fii la fal ay député, ñu ne Ousmane falu leen. Ana Babacar Aba Mbaye, da ngeen koo déggati mu wax? Ana Taw Diaz, da ngeen koo déggati mu wax? Tahirou Sarr bi doon rëy làmmiñ, anamu? Anamu? Ana Kayloor? Génn leen ngeen wax. Génn leen. Génn leen. Guddi yi ñu toll nii ci réew mii di Sénégal, barki Seydina Mohamed, li fi Yàlla may Seydina Ousmane, amul mbindeef, amul kuy dox ci kaw suuf kum ko may. Ku nangu nag ak ku bañ moom la yemale. Moo tax xalifa général bu Thiénaba Seck ne ko: Ousmane, neexoo bañ de. Ku la xool wala mu déglu la rek dina la bëgg. Bu dee nit ku baax la nag, ku am baatin, nga baal ma, bu dee ku baax la, ku am baatin. Waaye seytaane yi, ay nit ñu bon yi, duñu mës a bëgg Ousmane Sonko ba ilaa yawmi diini. Bu Ousmane defaroon Sénégal ba mu mel ne jamaa, barki Seydina Mohamed, duñ bëgg Ousmane. Bu ñoom, bu leen Ousmane defaroon Sénégal ba ñuy fayee ko ay salaire 1 milliard par weer, billaahi duñu bëgg Ousmane. Yéen du ngeen ay gor, du ngeen ay doomu gor. Te Yàlla atte na leen ak Ousmane Sonko. Te Yàlla atte na leen ak Ousmane Sonko. Chaque jour ngeen koy saaga ndey, chaque jour ngeen koy xas, chaque jour ngeen koy wax lu bon. Dem bay jël ay photom di ko maquiller, di ci teg ay greffage, di ci teg lépp, di ko jox ay panafricain ñu koy teg ci seeni panel. Loolu yëpp Yàlla ne leen dem leen rek, dem leen rek, kii ngeen di toroxal nii, billaahi dina leen toroxal, dina fayeeku te du leen loxoom du leen laal. Jàpp veeru otoom toj. Fu Ousmane génn ci réew mi ngeen jàpp koj, dóor ay bombe lacrymogène tëj. Jàpp ko dóor ci kaso bi, wooy benn xale bu jigéen ci ay fen yu dara du ci dëgg. Ngeen ñëw ne Ousmane moo ko def nangam. Dem di fay ay journalistes yi suba ba ngoon jot, ñuy yàq deram, di wax ci moom lu ñaaw. Tey jii Yàlla atte na leen ak ñoom, Yàlla atte na leen ak moom. Barki Seydina Muhammad. Moo tax xoolal ngeen koy jéem a wàcce, Yàlla jël xolu doomu aadama yi di ko ubbi, di ci dugal Ousmane. Fu mu dem nit ñi di jooy, fu mu dem nit ñi di jooy. Léegi nag anamu? Moom de dafa dem, dem na voté ji. Waaye yéen seen leader, en tant que leader, billaahi voté wul. Tey même Fatick, même Fatick laa la wax, bi nga xamante ni Macky Sall moo ko moom, Ousmane Sonko raafal na ko. Ousmane Matam rek la yaakaar tey fi mu toll nii. Matam kese la yaakaar. Te vote bi nag demeewu fa noonu. Lii Yàlla mooy atte. Yàlla mooy atte. Gis nga, moo tax ma ne patriote yi, su ngeen xamoon li ngeen daane ci réew mi, billaahi wallaahi tallaahi, di ngeen gën a sant Yàlla ci seen àdduna. Da ngeen a boole système lëmm, système. Yéen da ngeen a boole France bi ñu nekkoon di jël suñu alal yi, ngeen boole kook système bi nekkoon ci biir réew mi, entreprise yi nekkoon ci réew mi du ñu fay impôt. Ñooñu ñëpp bëgguñu woon Ousmane Sonko ñëw. Moo tax am na ko ko bind ci suuf léegi, c'est pas les marabouts, wallahi c'est Dieu. Du mbiru sëriñ de, lii du sëriñ de, du lu mu sangoo, du lu mu takk, Yàlla la. Waaye nag Yàlla daf koo fay coono bi mu doon sonn. Ay nit di ko wor, ay nit di ko wor guddi, di ko wor bëccëg. Da ngay gis ku wax ak moom WhatsApp sax, ay Issa Sall jël ay audio Ousmane Sonko tasaare ko ci àdduna bi.
Ñu koy xas di ko saaga, ñii naan fenkat la, ñii di ko wooyee ay façon tur bu nekk. Tey jii bu ngeen tëddee waru leen nelaw sax. Su ngeen tëddee wallaahi waru leen nelaw. Moo tax fii nii dara nekku fi lu dul Yàlla. Yàlla kese moo fi nekk, moom rek mooy buur, amul beneen buur bu nekk ci kaw suuf bu dul suñu borom. Barki Seydina Muhammad. Dimbali leen ma rek, li ma bëgg a wax lépp laay wax. Du ma dépassé, du ma saaga, waaye li ma bëgg a wax lépp wallaahi dinaa ko wax. Yàlla rek moo fi nekk. Ngeen dem Ousmane, li ci suuf yëpp Ousmane ñemewu koo wax. Sama baat nag dafa dee, ngeen baal ma, ngeen comprendre ma, démb nelaw ma ba bët set. Li ci biir yëpp Ousmane du ko wax, Ousmane du ko mës a wax ba kenn di ko xam. Dem nañ ba jaxase ko ay xalifa général. Ousmane da doon bëgg a gis benn kilifa diine, billaahi wallaahi ñu fexe ba xañ ko ko. Ndax xoolal Macky Sall defoon na ba jël ay ñu jege xalifa yi, jëm fexe ba récupérer leen, di jël alal di leen jox pour ñooñu, bu Ousmane fexe ba jege ak ñoom ba wax ak xalifa bi pour ñu xam lu xew. Moo Ousmane moo sonn. Ousmane li mu daj ci réew mii nii, su ngeen ko xamoon dëgg dëgg dëgg, yéen li ci li ngeen gis rek ay oto yu ñuy toj, ay bombe lacrymogène yu ñu koy dóor, mais li ñu ko doon xeex ci suuf moo ëpp lii. Moo tax anamu gis nga géej gi, ay vague géej gi, vague yi ci géej gi nii su naree ñëw, doomu aadama munu koo téye ak loxoom, munul nekk ci àdduna. Vague bi bu ñëwee, booy tàllal sa loxo yaag vague bi yëpp lay boole yóbbu ca xaj. Loolu mooy Ousmane Sonko. Nangu rek moo fi nekk wala bañ. Dangay bañ nag sa xol di bon, nga xëy ko di ko gis muy gën a progresser. Ousmane ngeen di tëkkaleeg ay leader Afrique ñoo xamante ni dañoo jël ay armes ba nangu ay pouvoir. Ousmane jàpp Macky Sall tic tac tic tac ba nangu pouvoir bi ci moom, jël ko jox ko Bassirou Diomaye Faye. Mooy seul unique koo xamante ni leader la ci biir réew mii nii. Senghor defu ko, Mamadou Dia defu ko, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko, Macky Sall defu ko. Cinq présidents yi fi jaar yépp kenn defu ko ci ñoom. Xaw ma quatre yi fi jaar yépp kenn defu ko ci ñoom. Ousmane moo fi fal président, moo fi fal député, moo fi fal maire, moo fi fal lu nekk ci biir réew mi. Moo tax gis nga ko, li mu am nii tey du sens de mérite bu mu am la. Li mu am nii du sens, mérite la. Léeg-léeg ñu ne ah waa ji am na sens, mais kii li mu am nii du sens, mérite la. Barki Seydina Mohamed raw ak yenn population bu Sénégal. Ngeen xoolal sénégalais yi nekk ci diaspora bi, dañuy génn di daw di njëkkante di voté ji. Xoolal yéen sénégalais yi nekk ci Sénégal di génn di daw di njëkkante ji di voté ji. Moo tax bi ma déggee ñu ne leen taux de participation bi dafa baissé, ma ne leen patriotes yi de ñoom voté ji nañ, def nañ seen farata, waaye ñi ci des ñoo voté jiwul. Moo tax feeñ na bi résultat yi génnee. Lii du mbiru benn maara, du benn luñ ko sang, du benn lu mu takk, lu mu mérité la, Yàlla moo ko defal. Mais yéen chaque jour ngeen di topp benn doomu aadama, ngeen ne force rek di ngeen ko toroxal. Man injustice laa gën a bañ ci sama àddina depuis sama tout tànk ba léegi, ak ku mënti doon ci àdduna. Même su may ànd ak yow nga jël benn doomu aadama bu ma xamul sax nga bëgg koo néewal doole, barki Seydina Mohamed ma taxaw pour défendre kooku, parce que man ci dëgg laay dee. Ku may àndal nag laa wax, seetuma lu la neex, seetuma lu la naqari, dañuy ànd ci dëgg mu nekk dëgg, ànduñu ci dëgg nga dem ca àll ba, ma dem ca àll ba, c'est tout. Waaye tooñ dopp benn gor di ko tooñ guddi di ko tooñ bëccëg, loolu moo ko indi lii tey de, mu toroxal leen aller retour la leen toroxal, da leen da wullee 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 wulli. En tant que ex président ngay daw di xëccoo ay député, Ousmane di la wulli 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 ba dëkk bi nga dëkk muy Fatick, doo rus sax nga jógee ci 81 député di ko xëccoo, tey ngay xëccoo ay 15 député. Yàlla mooy buur, Yàlla mooy borom. Nga dugg ci 81 député, tey ngay xëccoo 15 député, 15 wala 12, 15 wala 12 ci 81 député. Yaa yéeg ci saret, yaa yéeg ci avion ba mu neex la nga wàcc yéeg ci saretu mbaam, donte man doomi àll la, saretu mbaam moo ñu sagal, waaye waxin la, déggin la laaj. Ki nga doon jéem a toroxal tey moom la Yàlla yëkkati teg ko foo xamante ni tey fu ne fu mu ne salaamaaleykum wa rahmatullah, ñëpp taxaw déglu ko. Ousmane fu mu ne salaamaaleykum wa rahmatullah, ñëpp ne tekk déglu ko. Yow de Macky Sall tey jii mënatoo ñëwaat ci réew mi de.
Yaa ngi ci kaso. Ñun ñi nga yéene woon kaso, man defuma la, waxuma la lu dul rek ngay teg injustice Ousmane Sonko. Ma taxaw dëgg ci sama tànk, nga ne ma 2 at ba 3 at doo dugg Sénégal. Boo duggee Sénégal ma dóor la ci kaso bi. Lan laa la def? Tey jii su ma neexee tey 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 ma dagg billet dem Sénégal. Yow de munoo ko, yow Macky Sall munoo ko de, te doo ko def mukk ci àdduna. Doo ko def mukk ci àdduna. Demal Sénégal, moo ngi noonu. Àddina moo tax lépp loo muñ rek dina jeex. Li nga doon teg Ousmane Sonko ci ay coono, ci ay jafe-jafe, jàpp di complot ngay Macky Sall fii la ñu ñëw, nga war a jàpp Ousmane Sonko tëj ko. Ousmane Sonko di wax ak Barthélémy Dias, nga jàpp yow Barthélémy Dias. Moo tax yow Barta, yow sa àddina politique dee nga ci politiquement. Yow dootoo exister di ci politique. Yow chef de quartier sax dootoo ko doonati. Yow Barta, nga doon complot ak Macky Sall pour Macky Sall rey Ousmane Sonko politiquement. Léegi yow yaa dee politiquement. Pape Djibril Fall, xale bu ndaw juddoo goo, yow xale bu ndaw juddoo goo, nga am avenir ci politique, ngay toog di fen guddi, di fen bëccëg. Fen ngaa fen a fen a fen moo la indi résultat yi. Caajaay sa bureau dañ la faa ñuus ba nga màndi. Ngeen baal ma ci kàddu yi, kilifa yi may déglu, maa ngi tuub bu baax tey jégalu ci saaga bi. Nga nekk xale bu ndaw di fen guddi, di fen bëccëg, sa avenir nekk ci sa kanam, yow nga jiital alalu àdduna. Moo tax sa même caajaay bi nga dëkk, bureau de vote bi nga voté, dañ la faa wullee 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 ba nga ne ñay tëdd. Anta Babacar Ngom, yow mu dul dara sax, yow demoon nga sax ay élection, Sénégalais yi am tuuti sax ci yaakaar ne ah, Anta mi kat dina am lu mu war a doon ci biir Sénégal, donte baayam nekk na fi nangu ay suufu jàmbur. Nga am ñoo xaw ma 1% xaw ma ci ay élection, loolu sax baaxoon na. Nga daw dugg ci biir coalition ñamu mbaam bi, yàqu nga, yàqu nga. Mais waa Pire, waa Pire man moo ma gën a jaaxal ci sama àdduna. Nga dem élection présidentielle, nga jël troisième, troisième nga jël ko xawma. Tey yaa ngi noonu, anamu dee ngeen politiquement. Ana seen i député? Ana li ngeen amoon sax yéen bi ngeen duggul ci coalition bi? Li ngeen amoon sax bi ngeen duggee ci coalition bi amatul leen. Xam nga lu tax damay féliciter militant Pire yi nga xamante ni ay gor lañ. Militant Pire yi nga xamante ni ay gor Pire lañ, rus nañ taxaw kilifa gi ne leen def leen nangam, defuñu ko. Mais billaahi wallaahi talaay, seen xol yi neexutoon. Loolu mënu nekk. Nit ki mënoo ànd ak Amy Ndiaye ñii bi mu jàppale dugal la ci kaso bi. Tey ñu ñëw ne la yëkkatil bulletin wu ami bi, bulletin wu Macky Sall, dugal ko ci biir enveloppe bi, nga dem voté ko. Loolu mënu nekk ci àdduna. Loolu xol moo ko mënul nangu, xol moo ko mënta nangu. Léegi anamu ñàkk ngeen, perte ngeen 10, perte ngeen leste ki ngeen bëggoon a toroxal. Moo tax kilifa gi ba ma ko déggee si Malick, maa ngi lay jox nag sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Yàlla dimbali na ma, du may wax, damay wax ci yar, damay wax ci teggin en tant que suñu kilifa. Ku dul yow sax dañ koy jox cër, mais kilifa gi, xam nga fan nga njëkk a ratee affaire yi dëgg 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 dëgg, sëñ Moustapha? Fan nga njëkk a ratee affaire yi dëgg dëgg? Nga toog ci gàmm di tëkku Ousmane Sonko publiquement, ñëpp di la dégg. Loolu du mbiru kilifa. Moo tax gis nga ko, loolu moo la indil lii tey, loolu moo la indil lii tey. Ah, Ousmane, ah, daf ne woon daf may seet si, am na ñu mu yebal, maa ko def nii, maa ko def lee. Waaye yow législatif yi, yow Ousmane Sonko, ba ñu egg ca sëriñ bi wax muy egg sax, Yàlla la neex. Wallaahi sa waajur génn na àdduna, waajuram génn na àdduna, keneen ku topp ci moom génn na àdduna. Yàlla mooy faat, mooy rey, mooy dundal, mooy yëkkati. Keroog bi ma waxee loolu, am na sa benn taalibe boo xam ne sama grand la, moo ngi fii ci dëkk bi ma nekk. Daf ma envoyé message ne ma xale nga, moytul. Ma ne ko déedéet, lenn rek lañ war a moytu ci àdduna, mooy Yàlla mi yor suñu bakkan. Yàlla kese lañ war a moytu. Moom rek mooy kun fayakun, moom rek moo mën, moom rek. Doomu aadama bi su naree dee tey tey tey, amul ku mënti doon ci kaw suuf ku ko mën a yokkal benn fan. Billaahi, ku sa wërsëg jeex ci kaw suuf si nga jóge fi. Nit ki li mu war a lekk ci àddunaam, su loolu jeexee rek ci lay soog a faatu. Kenn mënu laa rey ku dul sa borom. Nit bu jëmee paaka jam la sax nga faatu, Yàlla la neex. Lu Yàlla dogalul du am. Mais nga tëkku doomu aadama ne ko yow nañu dem ba élection législative yi, anamu tey ji nga ne en tant que kilifa, tëkk bi nga ko tëkkoon, lu fu mu mujjee, fan la mujjee, kan moo am ndam ak kan moo perte? Ousmane am na ndam. Lii du, c'est pas les marabouts, c'est Dieu, Yàlla la.
Ci histoire Ousmane ak Macky Sall, ku mu yeewul ke dara dootu la yee ci àdduna. Histoire Ousmane Sonko ak Macky Sall, képp ku mu yeewul ci àdduna ne Yàlla rek moo fi nekk, dara du la yee. Macky Sall bépp force bu mu amoon ci àddunaam vidé na ko ba mu jeex tàkk ci kaw Ousmane, te munu ci dara, munul ci moom dara, Yàlla la. Moo tax su ma gisee waa APR naan Ousmane na dem France wala na dem Italie, ñemewul dem ndax lan? Dafa xam ne bu demee foofu dañ koy jàpp ndax problème mu Adji Sarr bi. Li ngeen di waaj, ñun ñii xam nañ ko. Ousmane jóge fii dem bitim réew, ngeen faat ko foofu naan ay dafa xaru, dafa def lii, dafa def lee. Ousmane deewagul léegi. Ousmane pour ñun la, ñun sénégalais yi. Yàlla moo ko yónni, moo ko yabal. Jël leen ngandal leen samay wax ba mu rëy nag. Ma ne Ousmane Yàlla moo ko yónni, Yàlla moo ko yabal pour mu ñëw defaral ñu Sénégal. Ku mu neex, ku mu naqari, da ngeen di faatu, da ngeen di dee, yore xol yu bon, yore ay feebar yu dul jeex, te Ousmane day dund. Moo tax ngeen di jooy ci panel yi, li yëpp Macky Sall la, wartoon bàyyi Ousmane Sonko mu génn ci kaso bi. Ma ne la Macky munu ci dara. C'est pas le Macky, c'est pas les marabouts, c'est pas ne du kenn, Yàlla la. Yàlla la. C'est tout. Du kenn kuy dox ci kaw suuf, amul kuy xaatim, amul kuy bind, amul kuy def leneen ni Yàlla la. Da ngeen yàgg a toog ci ay panel di jooy. Moo tax da ngeen a bañ nit ku Yàlla baaxal. Di fayee ko ay, di ñu leen di fay ay weer bu dee 150 000 pour ngeen di saaga yaayu Ousmane Sonko guddi ak bëccëg. Moo tax man chaque jour ma ne la, man sama àddina foofu laa ko teg. Man bu ñuy ànd, man ba ne la bu ñuy ànd man ak yow laa la wax, su ñuy ànd sax so dooma xaar nga wax ma yem ma fii, du ma ko foyee, du ma ko kafee. Su ma la gisee nga commencé changer sax ma téye sama bopp ak ku mu mën a doon nag ci àdduna. Yem ma fii moom ku ma bokkal ndey ak baay sax du ma ko wax. Nit day xam boppam balaa ñu lay wax yem ma fii, nga yem foofu. Nit day dëggu, di dëggal, di jubal. Mais ci tappale ngeen di dox, ay xale yu ndaw juddoogu leen, yaroogu leen, ci ay tappale yu ndaw, ci ay tappale ngeen di dox, sàcc, fen, dem ci kër ministre, dem ci kër DG, ñaan, yalwaan. Xale day dund ci deretam, dem liggéey, lu ko Yàlla may mu jël, xam ne lii Yàlla moo ko may, lu ko Yàlla xañ mu xam ne lii Yàlla moo ma ko xañ, ma mu dem toog. Nit day diiñ, nit day diiñ, day diiñ ci boppam. Nit balaa kenn di la respecté, da ngaa war a respecté sa bopp ba pare. Balaa benn doomu aadama di la respecté, yaa war a njëkk a respecté sa bopp. Doomu am aadama day am dignité boppam. Loolu 1000 francs mënu koo jënd, 5000 mënu koo jënd, 10 000 mënu koo jënd, ay milliards sax mënul jënd loolu ci doomu aadama bi. Waaye ñàkk ngeen ñu ci bari, 90% bi ñàkk nañ seen respect, ñàkk nañ seen dignité, di maral ay DG, di maral ay ministre. Ñooñu anañu jóge nañ fi tey, mënatuñ leen a defalati loolu. Nga ciy gis ko am doom sax di yagar yagari, DG bi moo dem jëndal la xar, jëndal la nag, ngénteel la ko. Boobu nga waroon a xam ne lii du continuer, lii du wéy. Anamu jeexul, jeex na tàkk. Man suma ministre sax bu la juree da ngaa war a dem liggéeyi, nga uti leneen. Mais instant bi ñu toll nii, rey ngeen seen bopp, gas ngeen seen bopp, suul ngeen seen bopp. Politiquement dootu leen exister ci réew mi. Dem leen nag ngeen uti métier, wala ngeen dem jaay di tax, wala ngeen jaay mango, wala ngeen dem seeti leneen lu ngeen def, wala ngeen dem immigré ji. Mais réew mi moom, APR Benno Bokk Yaakaar, c'est fini, abana abana, dootu leen fi exister ti, jeex na tàkk, jeex na, c'est fini. Def leen ni suñ booy yi daan def, di dugg ay gaal di dem seen yoon. Xanaa loolu dem moodu moodu ji, dem bitim réew, def comme ñun daan def, di raxas ay palaat wala di ambulant ci mbedd mi ba Yàlla suturaal. Loolu kese moo fi nekk. Mais yéen moom jeex na. Wala ngeen dem jàngi, ngeen dem continuer seen ñi doon jàng ñu dem jàngi. Da nga ciy gis koo xamante ni université la nekkoon di jàng, ñu jël defal ko salaire, dootul nangooti jàng, toog këram. Yéen ñooñu rek ñoo nekk fii nag di saaga ay ndey guddi ak bëccëg. Perte ngeen 10, perte ngeen lestek. Tey ñun ñi ngeen doon saaga suñu ndey guddi ak bëccëg, tey jii ñun ba léegi ñoo ngi continuer de, Yàlla ñu ñuy dimbali, ñoo ngi ci suñu jàmm, ñoo ngi ca la ñu nekkoon di continuer di jàppale Seydina Ousmane. Te bu ñu woowoon tey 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 nañu poste nii, ñu ne ko soxlawuñ ko, la ñu nekkoon démb ak bërki démb, bàyyil ñu continuer ci. Te moom du ko wax mukk ci àdduna, ndax moom du jël direct sénégalais yi di ko dundee. Moom gor la, moo tax lii mu am mu am ko tey. Léegi nag yéen ñi fi nekkoon, anamu kasaara mbaam mu naan diwlin moo leen topp. Xëyul ñu ci bari, xëyuñu gontuñu.
Saaga ndey nit ñi guddi ak bëccëg ci ay internet, ñu defal leen ay wifi, defal leen, jox leen ay scooter, ngeen di génn di dox di leen neex guddi ak bëccëg. Da ngay gis ku toog ba mu yàgg 20, am na 20 contacts yoo xamante ni leer na ko ne kum ci woo ku nekk di nga ko may 10 000 francs. Bu xëyee ministre bi, DG bi, waaw, gis nga ko ño. Bu ngeen demee ba Bamba Fall, Bamba Fall, Bamba Fall ab Bamba Fall toog naan maa ngi def conférence de presse, Ousmane Sonko lay attaqué di ko woo. Waxuma la ak booy yi war a live kay naan la déglul tey sama live bi, dinaa saaga ndey Ousmane Sonko ba kontaan, ndax 150 000 francs bu ñu lay jox par weer wala benn wifi bi ñu lay jox par weer. Yéen waa Touba Mbacké nag, Touba Mbacké, Touba ak li ko wër, Sénégal gépp sax laay wax, waaye rawatina yéen waa Touba Mbacké, su ngeen demee ba taux yóbbu taux de participation bi 80 75% yu teg, ay jàmbaar ngeen di leen moom li ngeen di def du wote sandi jàmbara la. Wane ngeen seen dëggu ak seen takku bu baax a baax a baax. Tey jii ñi doon saaga ndey dara gënul man, dara gënul sedd sama xol bi. Chaque jour ngeen ñu topp di ñuy diaboliser. Ah, man nga xam ne ñu tudd Pape Ndongo Ndiaye dëkk Kaolack Ndangaan, jël sama doom bu ma am tuddee ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ngeen naan ay képp ko ànd ak Ousmane Sonko doo taalibe Baay, ñii naan képp ko ànd ak Ousmane Sonko doo murit, ñii naan képp ko ànd ak Ousmane Sonko doo Tijaan, dëkkoo nekkoo Tiwaawan, ñii naan képp ko ànd ak Ousmane Sonko doo Canaba Canaba, ndax lan Ousmane Sonko ñi muy àndal dañuy saaga sëriñ. Tey jii ñun ñii ngeen di wax ay terroriste, ñun ñi ngeen doon saaga ay ndey guddi ak bëccëg. Tey laa la wax, ma ne tey ñoo gagné bureau de vote kilifa diine yi nekk ci Sénégal gépp. Fépp fu kilifa diine nekk ci biir Sénégal ñun ñoo ko gagné. Lu ngeen ci mën dara. Dem leen ngeen uti métier. Saaga ndey ñu lay fay du métier. Saaga ndey ñu lay fay du métier. Wala ngay tuumaal gor di ko fenal ndax lan di sa leader moo la ko sant. Mais nag ngeen baal ma, moo tax Pape Guilé ma ne ko yow grand bi nga baal ma àq de, mais yow su fekkee da ngaa fen rek dalaa war, ndax kuy ànd ak Pape Guilé, Pape Djibril Fall muy fen, yow boo fenee daf laa war. Nga baal ma nag ci kàddu yi. Heure boo waxee lu dul dëgg, su ma ñëwee dindi ko ba mu set ne la grand li nga wax du dëgg, nga ne ma waaw mais non ñun dañuy politique. Man loolu laa mënta dégg ci sama àdduna. Dangay wax lu dul dëgg, ma ñëw ne la lii ngay wax du dëgg Pape Guilé, nga ne ma non waaye ñun dañuy politique. Waaye dañuy politique. Loolu mooy lan? Gars yi maa ngi jégalu bu baax, sama yaram dafa tàng, sama xol neexul. Dëgg la gañe nañ, mais man pour man laa wax, li ma gëm laa wax, des na. Li ma gëm nag laay wax. Tahirou Sarr maa ngi ñëw defal la vidéo léegi. Li ma gëm laay wax, dama ne des na. Li des mooy maire yi ci seen ndax Sénégal gépp, maire yi Kaolack ak fekk maire yi ci Sénégal yépp laa wax. Ousmane Sonko, su fekkee yaa ngi dégg sama message bi, nga dimbali ma ak ku la jege. Bu fekkee am na kenn ci yéen ku nekk ci live bi, maire yi nekk ci Sénégal yépp, 2027 la élection yi la ñuy dem maire yi. 2027 soreetul ndax ñu ngi dëgg léegi 2025. Ngir Yàlla ak yonent bi na Pastef récupérer mairie yi nekk ci Sénégal yépp yépp nag maa ko wax yépp. Ay ñoom Serigne Mbuub yii di jéem a di daw di làqatu di ñëw naan dañuy jàppale ay ñoom Modou Ndiaye Rahma, sànni leen ca àll ba. Liggéeyuñu dara, liggéeyuñu dara. Suñu liggéeyoon kon Sénégal du toll fii. Nangu leen mairie yépp, nañu nangu mairie yépp jox ko Pastef. Pastef di gouverner, nekk ci état bi, nekk ci suuf, nekk ci kaw, nekk ci ruq yi, fatt fépp. Loolu laa bëgg man. Ñoom ñëpp a yem, man maa ko wax, ñoom ñëpp a yem. Ñii ñëpp ngay gis ancien maire yi nga doon gis yëpp ñu daw ñëw ne dañuy jàppale Pastef. Jàppale wuñ Pastef, seen bopp la ñuy jàppale. Dañoo bëgg ay élection maire yi bu ñëwaatee ngeen falaat leen foofu, dàq leen leen ñoom ñëpp, ngeen jël ay xale yu ndaw yoo xamante ni ci Pastef lañ bokk. Ay ndongo noppalul, sonn nga vraiment. Ma ne merci beaucoup. Kii mu ne du dëgg, loo waxee du dëgg yow. Ma ne yéen waa Kaolack Ndangaan, yéen a ngi may dégg. Seen maire bi Serigne Mbuub, Serigne Mbuub laa wax. Jaru ngay daw di laqatu naan Ousmane Sonko ngay jàppale. Même boo posé candidat, barki Seydina Mohamed dinaa la opposé man. Fii laay toog di def ay live guddi ak bëccëg, wala mu jaral ma damay dagg paas ñëw Sénégal Campagne képp ku fa Pastef teg, même bu la fa Ousmane Sonko tegee, dinaa xool keneen ku gën ci Kaolack. Billaahi ma campagnal kooku, man jël lu ma mën a am def ko ci pour ñu xeex la yow Serigne Mboup nga jóge kaw. Defoo fa dara, ngay daw di laqatu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Defoo fa dara Kaolack, dara ba dara booloo jeex. Samay mbokk ku may mere sa yaa xam, sama yoon nekkul ci yow. Samay mbokk ñoo ngi fii toog ci live bi di ma déglu. Li ma gëm laay wax man, ku mu naqari sama yoon nekku ci. Kaolack, maire yi ci Ndakaaru, maire yi ci Sénégal, maire yëpp laa wax, su élection yi jotee 2027 nañu récupérer waat maire yëpp. Maire yëpp nañ ko récupérer. Su ngeen gisee maire yi ku nekk di daw di ñëw naan waaw man damay soutenir Pastef, bëgg awma ci benn intérêt, dañuy sóob électorat bu Pastef la ñu bëgg a récupérer pour bu ñu demee ci élection yi mairie yi ñu voté leen. Waaye loolu du fi amee. Jaru ngeen di buruxlu, jaru ngeen di daw di làqatu. Maire yëpp la ñuy récupérer. Lépp lu nekk biir Sénégal, jël nañ président bi, jël nañ assemblée nationale, léegi maire yi ñoo ñu dese. Yëpp la ñuy récupérer. Yi nga xamante ni nag waa Pastef ñoo fa nekkoon te di liggéey, ñu bàyyi leen fa ñu continuer seen liggéey. Waaye ñeneen ñi ñëpp la ñuy dàq. Ñëpp, ay Abdoulaye Timbo Pikine, ay keneen ak keneen, yéen ñëpp la ñuy bale. Ñëpp yéen bale bi du leen fi bàyyi. Moo tax ngeen di buruxlu di daw di ñëw naan waaw man damay soutenir Pastef sans condition. Waaw Serigne bu bàyyi ba Ousmane Sonko dem Kaolack muy def benn fiara ñëw di dóor ay diilam di def ay kii ne day jéem a nax nit ñi. Amu fi de, amu fi. 60 ba ñu juddoo ba léegi Kaolack ndangaan demul kanam, puusul paasul. Li fa Mariama Sarr ànduma ak moom, APR la, sama yoon nekkul ci moom. Waaye barke Seydina Mohamed li mu fa def Serigne boobu defu ko fa. Fexe na ba gas fi ay canal, dem na ba def xaaxum, dem na ba defar foofu bassin, li doon def ay pavé sax ci mbedd yi. Mais Serigne Mboup loo fa def dara ba pare nit ñi di ñu bëgg a sonal ay booy ndaw jël ay téléphone Serigne Mboup gauche, Serigne Mboup droite. Maire yi ci Sénégal yëpp la ñuy récupérer waat, maire yëpp incha allahu rabbi yëpp la ñuy récupérer waat. Su ko defee nag ñu ànd ak ñoom ñëpp ñu defarandoo Sénégal benn yoon. Mais ñii ma gis nii ku leen fi bàyyi, ku leen fi bàyyi seen métier lenn kese la, sàcc suuf. 90% bi sàcc suuf. Suuf si nekk ci Sénégal gépp maire yi daggatee nañ ko. Macky Sall am na ci part de responsabilité, waaye maire yi ci boppam am nañ ci part de responsabilité. Su lii continuer nag du baax te fi muy jëm du fa egg. Nangu leen maire yi yëpp jox ko Pastef comme ni ñu nangoo présidentielle bi, comme ni ñu nangoo assemblée nationale, lépp la ñuy nangu jox ko Pastef. Te ci force lay doon incha allahu rabbi. Liggéey bi jeexagul, moo ngi soog a commencé. Amul zibile, man de zibile gu ma. Damay xaar ba ñu nangu mairie bi nag, ma xam ne lépp nangu nañ ko ci Sénégal, ñu soog koy may soog a ma soog a nag kontaan, bàyyi gars yi nag ñu doxal liggéey. Mais man damay continuer sama combat di ko def comme ni ma ko doon defee ba mairie yii yëpp jóge fi. Te ba bu élection mairie jotee billet laay dagg ñibbi si incha allahu rabbi. Kaolack ndangaan boo xam ne 60 ba léegi ñoo ngi jooy, mairie bu ñëw ñu jox la budget nga naan Macky Sall mooma, Macky Sall mooma baare woon, Macky Sall mooma lii mooma lee. Doo def conférence de presse, doo wax def conférence de presse ne yéen waa Kaolack li tax liggéeyu moom mooy Macky Sall mooma baare. Mais ñeme woo ko wax ndax Macky Sall moo fi nekk. Nga bàyyi ba mu jóge fi nga naan Macky Sall moo ma baare woon. Ñu jox la dëkk 5 ans pour nga defar ko, 3 at gisuñu changement, nga naan ñu Macky Sall moo, waaw Macky Sall moo ko baare woon, waaw xaalis bi waroon a dugg nangam. Ana li ngay génne ci poste sénégalais yi? Ana mu Serigne Mboup, ana xaalis bi ngay génne ci poste sénégalais yi? Ana impôt jàmbur yi? Ana ñu foo koy dugal? Fan nga ko doon dugal? Wax ñu ko. Ana TVA yi? Ana xaalis bi ñuy fay ñi liñ doon li ñuy fay ci ay këyit muy dugg biir mairie Kaolack? Ana mu? Doo ñu ko wax. Bàyyi ba ay élection, bàyyi ba nawet bi ñëw ba bi nga dem jënd sa ñetti caterpillar dem woo ay booy. Xanaa li nga wooyee booy yi sax di leen jox xaalis pour ñu ñëw filmer la ko, loolu de am na leneen lu mu mënoon a defar Kaolack. Ma ne Ousmane Sonko bul ci xool dara, amul kii dafa àndoon ak man sama allié la, xamul kii amul kee. Sa allié yi bëri na ay saay-saay, bëri na ay caaxaankat, bëri na ay sàcc, bëri na ay fenkat, bëri na lu nekk. Allié yi nga àndal, dama ne dindil ñëpp laa la wax, nga jël xale yi ndaw ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ, liggéey moo leen tax a jóg, nga jox leen mairie yi ci Sénégal yépp. Ousmane, gis nga nii nga def nii, dama cee ànd de, dama cee kontaan de. Dem jëli say député.
Député yoo xamante ni yaa leen jël teg leen pour ñu dem ay nekk ay député, nga jël sa responsabilité. Nit day am fulla ci boppam, day am fayda ci boppam. Kontaan naa ci de, mais bu mairie bi ñëwee defal ñu noonu te Yàlla tax. Xoolal ñu am compétence, ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, nga teg leen ci sa mairie yi, nga teg leen ci mairie yi ci Sénégal yépp, nga récupérer lépp. Guddi ñu toll nii Yàlla yow la defal loolu. Fii ak ay fii ak si ak fii ñu toll nii, fii ak ay at yu bari incha allahu rabbi, yow yaa téye affaire yi ci sa loxo, gem bi yaa ko téye yow Ousmane Sonko. Nangul mairie ci Sénégal yépp, nga teg fa xale yu ndaw ñu jàppale ci sa liggéey bi. Parce que am gis nga bu fukki nit di gas, bu benn nit di gas, fukki nit di suul, coow moo fay bëri, mais kàmb du fa mën a am mukk ci àdduna. Même bu dee yaa ngi liggéey te maire yi liggéeyuñ pour développer si bu seen raison yi bi du ñu dem. Nangul lépp Ousmane, maa ko wax man Pape Ndongo, nangul lépp, nangul lépp, maire yi yépp nangu ko, ku mu neex ak ku mu naqari, man li ma gëm laay wax, nangul lépp, nangul maire yi ci Sénégal yépp, amul Kaolack, amul Kaffrine, amul Ndakaaru. Ab waajooju nekkoon foofu di xaju balcon bi nekkoon fii naan ay moom mooy borom Ndakaaru, moom mooy borom fii. Nangul maire yi ci Sénégal yépp, nga teg fa nag ku la neex, teg fa ku la neex, ñu liggéey président Bassirou, ñu jàppale président Diomaye Faye, ñu liggéey Sénégal développé ndoo, vague bi jógandoo benn yoon, lépp nekk normal. Léegi nag fi mu toll nii yéen ñi nga xamante ni yéen moom damaa yaakaar ne bu ngeen amoon jom tey du ngeen génn ci internet bi. Yéen a ngi saaga, yéen a ngi wax lu leen neex, mais tey damaa yaakaaroon ne barki Seydina Mohamed su ngeen amee tuuti ngor ak jom tey du ngeen génn di wax. Yéen toroxal yi ñu leen toroxal démb ba léegi noppiwu leen, yéen a ngi toog, yéen a ngi génn di wax. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen toroxal yi ñu leen toroxal démb tey yéen a génn di wax. Ah, kii de moom nit la moom, kii moom nit la. Dadi mu ne félicitations grand, chapeau à vous, merci beaucoup Dadi, merci. Yow de moom nit nga moom, yow moom nit nga. Waaye ñeneen ñi ma gis fii, xoolal kii naan amoo xam-xam. Yow kan moo fi wax mbiri xam-xam? Yow kan moo fi wax loolu? Yéen démb du mooy yéen, kon lii doyu leen. Dóor yi ñu leen dóor démb doyu leen. Tey yéen am ngeen jom ñëw taxaw ci ay internet di bind di saaga di xas kenn sax, yéen am ngeen jom boobu yéen. Man moom pare naa ci yéen. Non, li nga wax dëgg la, ñoom tey lañ gën a mën a wax. Pour man tey du ngeen génn, da ngeen am gàcce. Yéen ñi doon wax Ousmane Sonko ñetti nit toppatuñ ko, ñëpp bàyyi nañ ko, mu toroxal leen toroxal yi, ngeen tey ngeen ñëw fii di saaga ay nit ay ndey. Ah mais nag garaawul, ku rendi nit moom, ku rendi xara da nga koy bàyyi mu wequ. Xam naa dama leen di bàyyi rek ngeen génne seen colère bi ci man. Garaawul, du ci man nag, Ousmane la de, wax leen ak Ousmane, man defuma leen dara. Ousmane moo leen jàpp nangu seen président, dàq ko yóbbu ko Maroc. Ousmane moo leen jàpp nangu seeni député, ay Koura Ndiaye, Koura Macky. Ousmane moo leen jàpp toroxal leen ci zaahir ak ci baatin. Man moom defuma leen dara, wallaahi du man, man sama yoon nekk ci Ousmane la de, Ousmane. Fàtte lépp, ici le Sénégal on a famille. Dëgg la, famille lañ de, mais nag nii am na yii laay la, am na nit ñoo xam ne ba àdduna tukki duma leen baal. Lu ñu ma wax ndax Ousmane Sonko, loolu kenn du ko wax sa mbokk, barki Seydina Mohamed, ko bokkal benn deret, ñooñu moom du ba àdduna tukki duma leen baal. Ah man lu ma ci xam Camara, man du man di, man defuma dara di. Ousmane la, Ousmane du man de, wallaay Ousmane la. Ousmane moo summi seeni dàll, summi seeni tubay, summi seen mbubb, subbi seeni mbaxana ci mbedd mi. Waaye du man de, man defuma dara, man fii rek laa toog, làmmiñ bu rëy rek laa am di wax. Ousmane moo dem ci mbedd mi, moo campagne, moo leen jàpp yéen ñëpp seen bureau de vote yëpp mu taxañ leen fa. Wallaay defuma dara. Man su ngeen ma saagaa da ngeen may tooñ, su ngeen ma saagaa ndey da ngeen may tooñ, man sama yoon nekku ci. Man làmmiñ laa am rek bu rëy, toog fii ci internet bi di ratatati, waaye man defuma dara ba ngeen may saaga ndey. Dem leen wax ak Ousmane. Billaay Defuma dara, barki Yàlla defuma dara. Man tey damaa waroon a soulager wu sax di bëgg di mer, mais man defuma dara. Ousmane la, moom it dafa sikk. Ousmane dafa sikk te dafa mën a tooñ. Fekk ay kilifa ci biir réew nga boole leen système bi yépp, duma leen, jàpp leen, dóor leen dóor yu métti. Ba tey ji seen kilifa gaa nga Maroc di appel WhatsApp. Man de Yàlla xam na ne defuma dara, dama rëy làmmiñ rek toog fii ci internet bi di wax. Mais baal leen ma àq nag, bu dee man la bokk, bu dee man la léegi léegi merci. Léegi baal leen ma jël sama responsable. Su fekkee man la, su fekkee man la, baal leen ma àq, baal leen ma àq. Ndax Ousmane moo leen jàpp ci ay bureau de vote. Ah, Sicap Mbao xaw ma jàmm gën Sicap Mbao, waaw jàmm gën, war ngeen a def loolu, war ngeen a def loolu ñii. Waa jàmm gën, yéen tamit li ngeen def rafetul. 3550 votes ci 350 votes, 3550 votes, Takku Wallu am fa 350 votes. Waa jàmm gën, yéen tamit li ngeen def di yoon. Aliou Bey, meeru jàmm gën, li nga def rafetul. Ñi ngay humilier humiliation yi tey ñu xëy fii tey ñu may saaga ay ndey fii. Ah, bàyyi leen seen xol yu bon yi fi ñu toll nii, seen xol yaa ngi tàng. Dem leen hôpital, su ngeen demee hôpital ngeen wax ne man dama am problème mu kër ay tàngoor. Cey sama jigéen, félicitation sama jigéen, billahi yaay jàmbaar, yaay jàmbaar, kenn du yeewu ci biim réew. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Yéen waa jàmm gën laay wax nag, yéen nit ñi dañuy xeex, yéen ak waa Touba, nit ñi dañuy xeex, nit ñi dañuy fo ngeen di xeex, yéen ak waa Touba. Ay benn nga gis ay bureau de vote, xoolal Cheikh Abdou Bara Dolly, merci Aïta, xoolal Cheikh Abdou Bara Dolly ndeysaan jàmbaar la de, mais bureau de vote bi mu voté Pastef am fa xaw ma 277, Cheikh Abdou Bara Dolly am fa 2 2 2. Ma ne kon kii moom moo votel boppam ak jabaram, ñaari vote, moom dafa votel boppam, jabaram votel ko, mu am ñaari vote. Patriote yi yéen tamit jàpp leen ci humiliation yi ngeen di def nii tamit dafa ñaaw. Même bu dee ay saay-saay lañ, mais ay kilifa lañ tamit, yor nañ fa ay ndomba tànk ci biir réew mi. Humiliation bi ngeen leen def nii, lii tamit du yoon. Magum jëmm, benn bureau de vote deux nga am fa 277, merci beaucoup l'avocatrice, 277 nga ñëw di ko jox 2 2 2. Kon ñaari carte yooyu ban ak ban la, wax leen ma ko, dimbali leen ma ci commentaire yi. Maanaam jabaram moo ko voteel ak moom, muy ñaari carte yooyu. Ah, fàtte naa ko, ki ko bindaloon livre bi, livre blanc, livre rouge am bu Macky Sall bi, xam naa kooku la, xam naa kooku moo ko voteel. Subhanallah, buñ duree jàmm. Amadou Ba, ana kumbis bu Macky Sall, kumbis Amadou Ba ngaaka la, Amadou Ba seer la, Amadou Ba ngaaka la, Amadou Ba seer la. Ñii ma ne la, man maa la ko wax, leader politique yu bari ci biir Sénégal, man mi nga xam ne aw ma xam-xam, jàngewuma fenn, su ma ñëwoon taxaw ak ñoom tey di leen conseil, barki Seydina Mohamed, li ñu def duñ ko def. Amadou Ba, yow nga ne parcelle nga am, mooy sa yaakaar, mooy sa lépp, nga dem di ko bàyyee ak Barthélémy Dias, bañ la fay humilier humiliation bu toll noonu, te yow yaa ngi war a dem élection 2029, nga nekk dof. Demal ak sa bopp, bul ànd ak kenn, loo am nga jël, mais ànd bi nga ànd ak ñoom moo la rey. Yéen ñëpp Barthélémy Dias da leen a rendi ba suul leen, yéen ñëpp la nax. Même taxawu Sénégal, même taxawu Sénégal, Barthélémy Dias tas na ko. Ay dof ngeen, amu leen xel te du ngeen xalaat. Xale yu ndaw yi ngeen jàpp di saaga ci internet bi, di wax booy xaju Ousmane Sonko yi, ñoo leen gën ci zaahir, ñoo leen gën ci baatin, ñoo leen ëpp xel 100 000 yoon. Amadou Ba, yow sa bureau de vote dañ la faa gagné. Barthélémy Dias, Baobab, Sicap Baobab, 10 bureau de vote, benn la ci gagné, benn ak écart boo xam ne 10 vote la, 10 vote la ko gagné, benn bureau de vote, 9 yëpp Pastef jël ko. Loolu mooy humiliation totale. Nit day xam boppam, cuuj day xam lekkam. Les nationalistes, man ngeen gënoon a sonal ci àdduna, man ngeen gënoon a sonal ci àdduna. Man moom xam naa ne li ngeen ma saaga ndey, saaga wu leen ko sax Ousmane Sonko, ndax man lii gisoon naa ko bu yàgg ba defal leen vidéo bu yàgg. Ngeen topp Pape Ndongo, dinañ ñàngam tat sa ndey, boo ñemee ñëwal Sénégal. Ah, léegi su ma ñëwee seen lu ngeen may def?
Ngeen jàpp ma di ma saaga ndey guddi ak bëccëg. Tey ji xoolal li ñu leen def. Ana Kayloor sama doomu ndey, man nga doon wax xaj nga, man nga doon wax mbow mbow. Anamu loo def? Député sax doo ko am. Kumbis nee na Tahirou à vie. Waaw, yal na leen Yàlla dimbali te may leen xolu muñ. Xaw ma li ngeen am sax matul mesul 500 vote 500. Man de barki rasulillahi du ma dara, du ma 100 francs, mais bu ma demoon campagne danaa am lu ëpp loolu. Kenn yéen xam nga ñen ñoo leen votel. Yéen booy leen doon tapoteel sax, di leen doon tapoteel fii ci réseaux sociaux yi sax votel luñu leen. Moo tax ngeen doon jaay balballu di jaay làmmiñ bu rëy. Waaye bi ngeen demee ak Ousmane Sonko gis ngeen ko, gis ngeen nu mu leen def, def leen humilier total. Déggal kii mu ne Fatima nee na yow kan moo lay votel? Fatima bu sëñ Babacar Sy. Kii mu ne Maamun nee na ndongo ndekete yaa doon tooñ, tooñu ma de. Maamun sama sëriñ Maamun tooñu ma, tooñu ma, tooñaanu ma. Booy dama gis ay booy ne ñoom def ay photo Diomaye, def ay photo Ousmane Sonko, ne ñoom bëgg nañ Ousmane mais Tahirou la ñu voté. Ma ne leen dindi leen seen photo profil yi, dem leen ngeen seeti leneen, loolu laa leen wax. Booy taf ma di jël ay vidéo di ma saaga ay ndey, vidéo buñ gis ci TikTok bi nag rek tage ma ci ne Pape Ndongo kaay xool. Mais man tey jii ci barke Ousmane Sonko man du ma dara, mais ci barke Ousmane Sonko su Ousmane ne woon Pape Ndongo demal ak Tahirou élection, kon mu doon sànni jamra, kon ma def ko humiliation totale. Mais kii xam nga ne lii dafa xanaa yow, xanaa sama man sax maa ko ëpp ay abonné moom Tahirou. Ñi ko abonné si moom sax voté luñ ko. Dégg kii mu ne Ndongo ku doy waar nga. Bàyyi rek yow affaire la, dafa am lu may lijjanti fii. Man ngeen doon saaga ndey tey ji man ak yéen maa ngi ñëw rek defal leen vidéo bu génne li sama xol bi yëpp def ko ci benn vidéo. Taf nag Tahirou Sarr laay taf tàpp ci photo bi. Waaw gis nga, gisal ñii naan ay su baaxee ma voté la. Booy sànka damay waaj a dem de 5 minutes, ñaata moo ma dese 5 minutes pour ma tijji place. Xaaral ma ne.